Ak Touba Mbella TV, ngir ngeen mën di jot sunu ay vidéo en temps réel, da ngay daal di bës fii ñu bind abonné wu, nga daal di bës tous cloche notification bii dend ak moom rek, lépp daal di yemb.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالاته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين. قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم.
Di ziyaar bu baax itam mbokki taalibe yi fi teew yépp, di jiital ci ziyaar bi suñu kilifa yi fi teew, waaye itam di rafetlu itam yenn ci boroom xam-xam yi fi teew seenu teewaay. Maa ngi gis ci jotaay bi ku ci mel ni sama wëllëre, sama sëriñ, sëñ Seexuna Mbàkke Jiili Gànnaar, naka noonu sëñ Mbàkke Jóob Xudar, naka noonu kilifa yu bari. Xam naa lim bi su ma ko dee def mën naa juum, waaye daanaka tullaab yépp sax ay woroomi xam-xam lañ, ndax ku ci nekk am na loo xam. Di ziyaare bu baax mbokk yi fi teew yépp ak jamono ji yitte ni mu manqué. Di wax ne nag li nga xamante ne moom lañ nar waxtaanee tey jii, thème la boo xamante ni néewaa na luñ koy waxtaanee ci barab bi xam-xam yi, waaye nag bari na lu muy teew ci xel yi, muy loo xamante ni tamit jamono laaj na ñu waxtaane ci bu wér a wér, ndax jamono ju ne ak li nga xamante ne ci la ñu war a démarche. Ndax ku xam-xam ni Yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam bi mu nekkee Màkka ba dem Madina, su fekkoon ni yabalul yenn saxaaba ñu dem ci yeneeni réew di yóbbu ay bataaxal, di tasaare diine lislaam, di dem ànd ak seeni gawar di tasaare leeruk lislaam, bu fekkoon ñoom ñëpp dañoo yem Madina rek, mën naa am territoire monde arabe bi, kon su boobaa l'islam dina fa yeex a génn. Suñu demee ba boo dëggee réew mu mel ni Indonésie, nga xamante ne ña fa nekk ñëpp daanaka xeet woowu ñook chinois yi sorewuñ, nga mën a wax ña fa ëpp ay jullit lañ. Dafa fekk ni suñu mbokki jullit yi dañ faa dugg yaatal fa lislaam. Naka noonu itam africains yi, ku nekk xam na ni seen culture ak culture naar yi bokkuñu. Nan la arab yi góorgóorloo ba dugal fi lislaam? Loolu bu fekkoon ne dañoo wax ne ñii ay nit ñu ñuul leen te ñun ay nit ñu weex leen rek, kon risaala bi ñun duñ ci jot. Naka noonu itam li nga xamante ne mooy daawa bi Sëriñ Tuubaa doon jàllale, loolu war naa yaatu ba fu ne, ndax ku xool xam ni Sëriñ Tuubaa diir bi nga xamante ne moom la nekk gànnaar, li muy gàtt gàtt yaatal na fa yoon wi ba léegi ni si am ay taalibeem yoo xamante ni ca ba mu fa nekkee lañ jaayante ak moom. Kon yaakaar naa ni loolu su fekkee ne thème la boo xamante ni jëlaat nañ ko jamono ji di ko fàttaliku, day nekk mawdu muhim. Te am na turux yu fi nekk yiñ bokkandoon nekk Sénégal, ñaar lañ, muy at-tijaaniya, al-qaadiriya. Te ku xool xam ne al-qaadiriya Bagdad la cosaanoo ba dugg Sénégal. Ku xool xam ne itam at-tijaaniya Fass la cosaanoo Ba dugg fii di Sénégal. Kon almuridiyya itam war naa mën a yaatu bu wér a wér a wér. Kon loolu xam nga ni ab thème la boo xamante ni lu am importance la. Di sant bu baax nag site yi nga xamante ne ñoo fi teew, ku ci mel ni Bichri TV, di ziar Sëñ Cheikhouna Joxaane mi nga xamante ni moo ci sama wëllëre, di sant bu wér itam Touba Mbele gi nga xamante ni ñoo fi teew di jël waxtaan wi, di ziare kilifa yi nga xamante ni itam ñoo ñu yaatalal jotaay bi bañ mën kaa defee ci barab bi, di ci jiital Sëñ Daam ak Sëñ Basiiru Dia ak kilifa yépp. Di wax ni kon mawdu bu am importance la, ñu gën kaa bàyyi xel, xam ni jamono ji da kaa laaj. Di ziare mbokki taalibe yépp, di joxaat kàddu gi Cheikh Moustahine.
Jikko yu mel noonu, defe naa ne amul benn doomu aadama bu nekk ci kaw suuf boo xam ne nii soxla woowoo jikko yu mel noonu, donte du ab jullit. Kon nag rawat na bu fekkente ne ab jullit nga. Kon njàngaleem sëñ bi moom foofu la ko sëñ bi jëme woon, moo xam dafay jariñ doomu aadama ci kaw suuf. Kon nag su fekkente ne tur yi ñuy faral di dégg ñu leen di tudd bu ñuy waxtaanee kilifa yi nga xam ne nii waxtaane nañ problème yi doomu aadama yi dund ci kaw suuf, jéem koo wutal solution, tur yi ciy faral di dellu di ko dégg, tur yooyu amu ci kenn koo xam ne nii joxe nga lu ëpp li sëriñ bi joxe. Am na ñoo xam ne sax lañ joxe boo ko doon xool matul un tiers li sëñ bi joxe, boo ko xaajoon ñetti xaaj, ñoom lañ joxe sax matul benn xaaj bi. Te moo ne ñoom fu ñuy waxtaanee ci yu mel nii ak barab yu baree bari da ngay dégg ñuy faral di tudd seeni tur. Kon foofu la laaj bi amee solo. Kon lan moo gàllankoor njàngale mu mel noonu sëñ bi jàngale ko, doomu aadama yëpp war cee mën a jariñu? Lan moo tax nekkul lu universel, nekkul loo xam daa wër àdduna bi wërngal këpp? Foofu laaj la, question bu pertinente la, maanaam question bu am solo la, ñëw ci waxtoom. Rawat na nag su fekkente ne ay ndaw ñoo laaj laaj bu mel noonu, ndax ñoom ñoo ne ci buntu dund ëllëg it, ñoom lañ yaakaar ne woote bi ak li ci jëm ci seen loxo lay nekk, ñu war koo wëyal. Kon ñoom laaj nañu xam gàllankoor yi nga xam ne nii moo taxaw ci kanam njàngaleem sëñ bi ba dox digganteem ak mën a wër àddina bi wërngal këpp, ni ko yeneen njàngale yi mel ni moom defee. Te mën naa am sax njàngale yooyu bu ñu ko doon natt àggul ci wëq njàngaleem sëñ bi. Xëy na nag mën naa am cause principale bi, maanaam sabab bi ci ëpp solo mooy ñàkk gu ñàkk a nangu réalité bu mel noonu. Benn benn murit yi dañoo nanguwuta nangu ne njàngale mi sëñ bi ni mu war a tasaaroo ci àddina bi tasaaroo wut noonu. Ñàkk gi ñu koy ñàkk nangu nag mën naa nekk sabab ci yeex gi mu koy yeexal. Moo tax buñ bëggee waxtaan ci loolu, danañ xool lan mooy njàngaleem sëñ bi ñu koy tuddee almuridiya, lu muy tekki dëgg-dëgg. Buñ nee nangam universel, lu wër àddina bi këpp, luñ ci jublu. Su ko defee nag ñu xool yenn ci gàllankoor yi nga xam jàpp nañu moo dox diggante njàngale mi ak tasaaroo, ak liñ jàpp ne mën na caa nekk ay saafara buñ ko jëfandikoo, door a wàcc kàddu gi. Kon bu ñu nee universalité mooy lu wër àddina bi këpp, melokaan la woo xam ne nii mbir daf koy ràññikoo. Bu nekkee ci mbir nag, la muy tegtale mooy mbir ma ay millions wala ay milliards ci ay doomu aadama ci ko àddina bi am nañ xam-xam ci mbir moomu. Moo tax léeg-léeg ñu naan lu siiw ba wër àddina bi, loolu la ñuy tuddee lu universel wala boog lu wërngal këpp. Ñu jële ko ci baatu aalam. Aalam mooy univers, mooy àddina bi ak li ci lépp. Ci lañ jëlee baatu univers, ñu jël ci baatu universel, mooy loo xam dafa wër àddina bi, maanaam lu baree bari ci ay nit ci àddina bi xam ko, wala li ëpp ci àddina bi xam loola. Loolu nag bokk na ci melokaanam, day doon loo xam ne nii duñ ko tënk ci ay frontières, du be benn réew moo ko moom, fii la tàmbalee, fii la yem. Duñ ko tënk ci jenn jëmm wala benn groupe doomu aadama, waaye àddina bépp a koy bokk. Bu ñu la joxoon misaal, ñu ne lu mel ne fête nationale, fête indépendance ci réew mu mën di doon, réew ma koy def moom moo ko moom. Waaye am na bis ci àddina bi yoo xam ne ay journée mondiale lañ leen di tudde, bu ñëwee àddina bépp ñoo koy bokk. Loola kon mooy wuutale lu ñëpp bokk, lu universel, ak loo xam ne nii dafa local, maanaam dafa nekk ci barab. Tey boo xooloon tey, boo doon dawal oto ci kaw tali bi, Foo mën dem ci àdduna bi, boo demee ci intersection, maanaam foo xam ñaari tël dañ faa daje, nga gis feu bi tàkk tàkk xonq, automatiquement da ngay taxaw. Kon loolu lu universel la, ñëpp ko xam. Maanaam nga xam ne nii ñëpp xam nañu lampe bu tàkkee xonq, booy dawal, bu fekkente ne police taxawu fa, da ngaa war a taxaw. Loolu ñun ñëpp dëppoo nañu. Kon àdduna bi loola lu universel la, bokkut ak signes yi nga xam ne nii ñun boo ko defoon tey fii ci sunum réew rek ñun ñoo koy xam. Kon lu wërngal këpp àdduna mooy loo xam ne nii duñ ko wutal benn cadre bu muy yem, benn groupe doomu aadama tam tax koo jóg, waaye itam àdduna bépp nit ñëpp ci la ñuy bokk. Te it ñaare day doon loo xam ne nii luy continuer lay doon, maanaam day mën a sàmm ak saxam ba du fi jóg. Waaye bi ci ëpp solo nag mooy lu yomb xam lay doon, maanaam doo am ay complications yoo xam ne nii day laaj ngay dugg fii génn fii pour mën koo xam, waaye day doon loo xam ne nii boo ci góorgóorloo sax yow da nga koy mën a daal di xamal sa bopp. Moo tax li wër àddina bi lépp ci xeeti njàngale boo ko xooloon daanaka lu compliqué lool lool newu ci bay jafee dégg. Moo tax maanaam effort bu ndaw boo ko defee day daal di mën a leer ci sa bopp. Lu mel ne lislaam ci misaal, ñu ne lislaam diine la joo xam ne nii diine universel la, àddina bépp ñoo ko bokk, wenn xeet rek moomu ko, waaye chinois yi, anglais yi, français yi, ñëpp, nit ku ñuul, nit ku weex, nit ku xonq, ñëpp ñoo bokk diine jooju. Te it jamono ju nekk ak saa su nekk ab barab bu nekk dafay mën a valable. Loolu mooy diine islaam, muy diine ji Yàlla tànnal nit ñi def ko mu mel noonu. Diine lislaam boo ko xooloon diine ju simple la, diine yi gën a simple ci àdduna bi diine lislaam ci la bokk. Amul lenn lenn lu ci compliqué loo xam ne nii dañ naan lii kenn mënu koo xam wala kenn mënu koo jëfe wala kenn mënu koo doxe. Moo tax lu leer naññ la, yomb a dégg. Loo gis mu nekk ci lu ñu compliqué rek xamal doomu aadama moo ko ci dugal. Waaye bu dee diine ji ni mu wàccee rek moom lu simple la, jaamu Yàlla yi ci nekk it amu ci lenn lu compliqué loo xam ne nii day jafee xam. Loolu tax lislaam mën a nekk diine ju universel. Naka noonu tam nag njàngalem sëñ bi ñu koy wutee al muridiya. Muridiya bu ñu laajoon mooy lan, dañ naan rek xeetu defar doomu aadama la, xeetu defar nit la woo xam mi ngi sukkandiku ci defar yaramu nit ki ba mu mel ni mu war a mel, waaye itam defar ruux gi li ci biir ba mu sell lool mel ni mu war a mel. Moo tax murit njàngale mi tënkuñ ko ci ak col, nekkut ne col gi ngay sol door a nekk murit, wala fii ngay dëkk door a nekk murit, wala warwaay wala yu mel noonu, tënkuñ ko ci yooyu. Donte nag yooyu mën naa am solo lool ci ñu koy bàyyi xel ndax li ci biir mën a dëppook li ci kaw. Waaye murid yi dëgg-dëgg xeetu comportement la, melokaan la woo xam ne nii day nekk ci nit ki mu koy dund fu man di toll. Mu doon melokaan woo comme ne ci yow nag, ku ko gis ak yow daf lay sopp ndax jikko yu baax yi nga xam ne nii mooy ne ci yow. Melokaan woowu nag moo taxoon murid gi tasaaroo ci lu gaaw ci biir réew mi. Kenn wooteelu ko, kenn propagande lu ko, kenn publicité wu ko. Waaye mag ñi sëriñ bi defaroon melokaan wi nit ñoom moo tax ku leen gis xemmeem leen. Boo leen gisee ba xemmeem leen nag, ñu ne la ah lii ma nekk nag boo ci bëggee bokk nii ak nii ak nii moom ngay mel. Xëy na gaaw gum gaaw nag ba tasaaroo ba dugg ci dëkk yu bari Sénégal moo tax ñu baree bari dugg nañ ci, te boo loon laajoon dëgg-dëgg ñoom xamuñ ci lu weesu rek murit, waaye xamuñ ci leneen. Waaye bu ñu bëggoon xam dëgg-dëgg njàngaleem sëñ mooy lan, dañuy dellu ci mbindum sëñ bi, ci tontu yoo xam sëñ bi moo ko tontu woon ci ka fi nekkaloon tubaab yi jamono yi, laajoon ko ay laaj yu baree bari. Bokk na ci lu mu ko laajoon mooy lan mooy ak murit. Sëñ bi daf ko tontu woon ne ko murit day mi ngi baase wu ci ngëm Yàlla bu tegu ci tawxiid, lislaam ju tegu ci fiq, te mooy nga jàng atte yi ba xam ko nooy jaamoo Yàlla, waaye lixsaan bu tegu ci tasawuf, te mooy sellu biir. Ngëm Yàlla ci juróom benni xaajam yooyu, lislaam di juróomi ponk yooyu, lixsaan di nga nekk jaamu Yàlla bu ma sëkk ci yépp fànn te doo ko booleeg lenn lu dul moom. Moo tax képp dugg ci loolu tudde sa bopp murit, jàppal ne moom mooy jëmmal lislaam ju set wicc joo xam ne nii dara kooju ko. Dana sore lool nag nga dégg noonu murit ak xëy na ñi nga gis ñuy tudde seen bopp ay murit, boo comparé seenu dundin ak loola mën naa am léeg-léeg gis lu wuute. Waaye loolu bu mu la jaaxal, mi ngi mel ne lislaam ak jullit rek. Bu ñu la waxee ne lii mooy lislaam nii lañ ko jànge ak jullit niñ mel, léeg-léeg mën na laa jaaxal. Moo tax Bul xool ci nit ñi niñ mel ak nañuy dunde, waaye da ngay dellu ca cosaan ya, gëstu fa. Boobaa da ngay door a xam ak murit wala lislaam mooy lan. Kon nag li lislaam nekkee lu universel, murit gi tam noonu la nekkee lu universel. Ndax lislaam wax nañ ko léegi lu simple la, waaye murit gi itam gisuñ ci lenn lenn lu compliqué. Xam ngeen ne la ko jiitu woon ci ngiri tasawuf dafa bari woon ay complications, maanaam lu jafe woon a xam lool lool la, xam-xam bu xóot moo ci newoon. Ay termes yu baree bari yoo xam da nga ko daan gis, ñu naan la ittihaad, hulul, intilaax, fana, di ay baat yu baree bari yoo xam dañu ko daan jëfandikoo, mënta leer ci bopp ñu baree bari. Baat yu bari yooyu nag ak complication yi amul ci murit gi, amul ci njàngaleem sëñ bi. Façon dundin wi murit di dundit amul lenn lu ci jafe. Bu njëkk ñi daan dund tasawuf, da ngay gis koo xam day dund, du maanaam du liggéey, du amul dara, dara du ko yor. Moom bu dundee, bu amee dara dañ ko sarax wala yu mel noonu. Am ñoo àggoon nañ ci xañ seen bopp bànneex àdduna yépp ba soxna sax duñ ko am. Loolu lépp nag booy xool complication yi amul ci yoonu murit. Yoonu murit doo xañ sa bopp, doo mbugal sa bopp, waaye da ngay tegu ci yoon wu digg dóomu. Te loolu nag mooy li ñu sàkku ci lépp. Moo tax kon murit gi lu simple la, lu war a mën a nekk lu universel la, ni ko lislaam nekkee ak yeneen njàngale yi nga xam ne sax ñoo gën a suufe njàngale murit lu baree bari. Kon laaj bi ngeen laaj lu am solo la. Kon lu tax yoonu murit mënagut a nekk ba léegi lu universel? Kon am nay gàllankoor. Gàllankoor yooyu nag mën nañ ci tudd yu baree bari. Am na mbir yu baree bari yoo xam ne nii jàpp nañ ne bokk na ci li limité tasaaroog murit ci bitik Sénégal. Xëy na nag ñu bari ci ñun di ay murit wala ñenn ci murit yi, boo toogee di wax naan yoonu murit tasaaroo ni mu war a tasaaroo, dañ lay mere, ndax dañuy jàpp ne yow da ngaa bëgg a xeeb njàngaleem sëñ wala yu mel noonu. Te moo ne biir Sénégal gii donc damaa jël bitim réew, waaye biir Sénégal gii rek am na fi gox yoo xam boo fa demoon tey daanaka xamuñ dara dara ci murit gi, xamuñ dara ci njàngaleem sëñ. Léeg-léeg sax dañuy jàpp ne murit yi duñ ay jullit. Loolu am na gox yu bare ba Sénégal yoo xam ne nii boo fa demee lu mel noonu la ñuy xool ci yow. Loolu nag xëy na mi ngi tàmbali di soppi ko, surtout rawat na bi ñu commencé def lu mel ne karawaan màggal yi nga xam ne dañuy dem ci barab yi ruq yooyu di leen wax sëñ bi, di leen ko leeral. Am na ñoo xam seen xalaat mi ngi commencé soppi, waaye des na ba léegi ay barab yu ruqe yoo xam boo fa demee ñoom xamuñ dara ci njàngaleem sëñ bi, xamuñ dara ci murit gi. Kon am nay gàllankoor. Gàllankoor yu nag il faut ñu nangu ko door koo mën a wutal ay saafara. Li fekk ñu ngi koy bañ a nangu nag, saafara ko dana jafe. Gàllankoor yi mën nañ ci tudd yenn nat ngir ñu nat ci des. Biñ ciy njëkk a tudd mooy murit yi seen bopp, taalibe yi seen bopp ñooy gàllankoor bi njëkk ci tasaare njàngaleem sëñ bi. Ndax ñu néew ci ñoom ñooy ñi nga xam ne nii boo leen laajoon tey lan mooy muridiya, danañ la ko mën a leeral bu baax. Léeg-léeg nga dégg ko naan la sëñ bi ak taalibe bi dong nga am solo, waaye boo ko noonu sëñ bi lan mooy ak taalibe du la tontu, wala lam lay wax sax du doon lu kenn xam. Kon ñàkk gu ñàkk xam dëgg dëgg murid mooy lan, ñun ñii ci nekk ci murid wala boog ñuy bari ci murid yi, loolu bokk na ci gàllankoor bu njëkk. Ndax dafay jafe lool ci wàllu principe ak pas-pas nga tasaare ko su fekkente ne yow sa bopp maîtriser woo pas-pas bi, xamoo ko dëgg-dëgg, dafay jare jafe nga tasaare. Moo tax pas-pasu murid yi ci sëñ bi kenn amu ci lay sikk sàkk, gëm nañ ko, yemaluñ ko lenn, waaye nag ñu néew ci ñoom ñoo dégg sëñ bi, xam ko dëgg-dëgg, wala boog ñoo mën a xam li sëñ bi jàngale. Te loolu de xam ne defe naa sëñ Mouhamadul Mountakha mi waxoon na ko bis ci benn jotaay bi, nee woon na ñun dégguñu sëñ bi, dunduñu sëñ bi. Loolu waxi sëñ bi la, moo ko waxal boppam, ñëpp di ko dégg. Moo tax ñàkk gi ñàkk dégg sëñ, ñàkk koo dund nag dëgg-dëgg mooy gàllankoor bi njëkk ci ñu mën a tasaare njàngaleem sëñ. Loolu nag ci taalib yi seen bopp ci lay dellu. Kon benn gàllankoor a ngi noonu. Beneen gàllankoor a ngi ni mooy léeg-léegi li ñuy wax autosuffisance, mooy nga doyloo sa bopp, nga ne man daal li ma soxla lépp am naa ko, du ma jëggaani fenn. Loolu léegi day nekk njuumte ci biir murit gi. Mooy ñun dañ naan sëñ bi de soxlawul jëggaani fenn, lépp am na ko, lépp am na ko. Fi ne boo ci tegoon kàddu gu xaw a wuuteeg loolu, ñu bëgg laa génn ci murit gi wala yu mel noonu. Moo tax ñun dañoo jàpp ne ñeneen ñoo ñu soxlawoo, waaye ñun soxlawoo ñu ci des. Loolu nag gàllankoor bu mag lay indi ci dundu nit, ndax Yàlla ni mu bindee àdduna, àdduna da ngay jël di joxe, da ngay joxe di jël. Nit ñi dañuy jël si yow, ngay jël si ñoom, mooy taasir, maanaam influence boo xam ne nii dañ koy jokkalante. Ku nekk da ngay soxla sa morom, sa morom soxla la, ngay jël di joxe. Su fekkente nag yow da nga ne man damay jël te du ma joxe, Boobaa day am gàllankoor bu mag bu mu lay jural. Moo tax ki nga xam ne nii day joxe moom te fu mu toll di joxe te moom du jël ci ñi des, day gis ne ñeneen ñi dañ koy jiitu ci fànn yu baree bari, ndax ñeneen day ñëw ci yow xool lañ soxla ci sa mbir te ñu mën koo jariñoo, ñu jël ko ñoom dem yokk ko ca lañ baax la ñoom. Bu ko defee mën nañ laa jiitu ci domaine yu baree bari, yow nga toog di xaar. Te loolu nag dafa am ci biir murit gi. Ñun dañoo gëm ne waruñoo jël ci kenn dara. Loolu nag léeg-léeg gàllankoor la ñuy jural. Tey boo xooloon biir Sénégal gii, ay mbooloo fi yu baree bari yoo xam ne nii jariñu nañ bu baax a baax ci doxinu murit yi ci fànn yu baree bari, jariñu nañ bu baax a baax ci njàngaleem sëñ bi ci nañuy doxe seen biir mbooloo, te duñ tudd sëñ bi fenn nag, ndax ñoom dañuy ñëw fii xool liñ baax le ñoom jël ko. Ñun nag ñu ne ñun leen ñun soxlaa luñu leen dara. Loolu def naa ne gàllankoor loolu déggin woowu tam il faut que mu soppiku, te loolu dañ ci ñëw ci bu ñëwee ci solution yi. Kon ñaari gàllankoor ngi noonu: taalibe yi seen bopp ak dégg gu ñàkk dégg déggin mu baax dëgg-dëgg lan mooy doyloo li nga yor. Doyloo li nga yor tekki mukk ne soxluwuma kenn, li ma yor mën naa ci mën na maa doy, waaye nag wàllu xel ak xalaat moom ak wàllu xam-xam kenn du ci doyal. Moo tax yéen bi doon jàngale fa bari bari ne bi ngeen doonte da ngeen dem ba Chine wuti xam-xam na ngeen dem. Loolu lépp li muy tegtal rek mooy ne bul beddi kenn ci wàllu xel ak xalaat ak wàllu xam-xam. Beneen gàllankoor bi tam mooy ñi nga xam ne ni ñoom lañu ay prédicateurs, maanaam mooy ñiy woote jëme ci pas-pas murit, di ci woo nit ñi di leen ko leeral. Ñu baree bari ci ñoom waajtaay yu ñu war a am dëgg-dëgg amuñu ko. Te dañoo toll ci jamono joo xam ne nii xam-xam dafa am, dafa maanaam explosion, maanaam dafa am lu bum, maanaam bu mag a mag boo xam ne am na ci wàllu connaissance yi, dafa tasaaroo ba yaatu bari lool lool lool. Muy diggante boo xam ku ci nekk bëgg a évoluer ci milieu bu mel noonu, il faut nga am waajtaay wu dëgër ak ngànnaay yu dëgër. Moo tax ñu bari ci ñuy waxtaan ci murit gi am nañ jafe-jafe lool ci discussion boo xam ne nii ci wàllu xel dong lay tegu ak lu logique nangu, lu xel ak xalaat nangu. Fi ne ñu baree bari ci ñoom ci ay sentiment rek la ñuy demee, sentiment yi ci la ñuy demee, waaye bis boo bëggoon dugg ak ñoom ci waxtaanu xel ak xalaat, nga daal di gis ñu commencé mer, daal di def doxe neneen wan la mer. Te ñooñu sax nag mooy ñi ci gën a am sago. Bari na ñoo xam tey bu ñu la waxoon tey benn xisa ci sëñ bi, loo nekk nekk murit, boo bëggee waxtaan ak ñoom ca xisa boobee bëgg koo teg ci xel ak xalaat, nga daal di gis ñu soppi seen kanam jox la beneen melokaan. Waxuma la ak nag bu fekkee doo murit moom. Te xam ngeen ne àdduna xalaat xalaat moo ko yor. Bu ngeen gisee lislaam ñuy wax ilmul kalaam, lu mel noonu moo ko tax a jóg. Am na koo xam ne nii la ngay wax moom gëmu ko, mënoo ko indil benn texte ba mu gëm ko, gëmul texte bi. La nga ko mën a convaincre mooy ci xel ak xalaat. Moo tax il faut nga am ubbi ko goo xam ne nii da nga mën a def débat ak keneen ki nga xam bokku leen pas-pas. Loolu nag dañoo am ñu baree bari ci ñun dañoo am jafe-jafe ci domaine boobu. Moo tax koo ci bëgg a dugal foofu mun la yow da ngaa bañ sëñ bi, tuumaal la, wala sax ñenn ñi dañuy jëlu yat dal ci sa kaw. Kon loolu ñàkk am maîtrise boobu gàllankoor la ci suñu ñun. Moo tax ñu bari ñoom li ñuy waxtaane mooy lan? Mooy xar baax yi. Xar baax yi rek la ñuy waxtaane. Te nag xar baax mënta convaincre koo xam ne ni ab xeltukat la, koo xam ne ci xelam lay demee. Moom xar baax mënu koo convaincre. Moom kay da ngay waxtaan ak moom ci xel ak xalaat ba convaincre. Boo ko xasee convaincre nag moom mën naa bañ a tee weddi. Foofu kon dañoo war a tàqatle diggante ñoo shi'ar ak ru'ya. Shi'ar mooy slogan. Slogan mooy baat yi xam dañ koy yëkkati: sëñ bi rek a fi nekk, sëñ bi rek a fi nekk, sëñ bi nag sëñ Tuubaa mul moroom. Yooyu ay slogan la yoo xam ne nii dañ koy jëfandikoo ngir tasaare njàng. Waaye nag li koy tasaare dëgg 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 mooy gis-gis, ru'ya. Gis-gis nag dañ koy planifier, stratégie bu leer naññ lay doon, nga mën a taxaw défendre ko ci wàllu xel ak xalaat. Ñaar yooyu nag léeg-léegi dañ leen dul tàqale, te gàllankoor lay jur ci njàngale bi. Kon slogan moom muy sëñ bi kenn la, sëñ bi amul moroom, sëñ Tuubaa solution, yooyu ay sentiment lay jëflanteel. Waaye xel yi moom gis-gis mooy jëflanteeg ñoom. Xel moom gis-gis bu baax buñ jàngat bu leer nañ moo mën a jëflanteekum xel. Loolu kon gis nga ne beneen gàllankoor mi ngi noonu. Beneen gàllankoor a ngi nii, te mooy làkk yi ñuy làkk, ñu koy tuddee ay langues étrangères, dañ ko sàggane lool lool ci suñu biir. Anglais, français, allemand, làkk yi rek, chinois, pulaar, yoruba, hausa, làkk yooyu ñu dañ koo sàggane Lool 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 ci suñu biir, te làkk yi mënta ñàkk ci pour tasaare njàng fi mu nekk nii. Bi ñu gisoon tey sëtub Sëñ Tuubaa bu taxaw def discours ci anglais wala mu def ci chinois wala mu def ci japonais, da ngay gis ñuy yéemu naan ay sëñ bi de mu morom. Mais kooku lu yéemu, loolu moo war a am, loolu moo war a am, ndax ñoom loolu mooy tax ñu mën a jokkalanteeg yeneen làkk yooyu. Te am na xalaatkat bu mag boo xam dafa waxoon ne nit boo taxawee ak moom di wax ak moom ci làkk boo xam ne nii du làkkam bu cosaan, boobaa yaa ngi wax ak xel mi, xel mi ngay waxal. Ci misaal tey, man su ma doon wax ak nit ci français wala ci arab, xelum nit ka laay waxal. Waaye nag su ma ñëwee di wax ak moom ci làkk bi mu nàmp, muy wolof ma wax ak moom wolof, muy pulaar ma wax ak moom pulaar, boobaa maa ngi wax ak maanaam yëg-yëgu biir xol bi, xol bi laay waxal boobaa. Te ci wàllu pas-pas nag xol moo ci ëpp solo. Wàllu pas-pas mbirum xol la, du yooyu. Maanaam moo tax boo xasee faggu xolub nit ki rek daal ngay mën a dugal ci biiram pas-pasam. Maa ngi fàttaliku bis fu ma nekkoon doon fa jàngale, dëkk ba ay pulaar lañ. Booba Djibo Ka rahmatullah alayhi mi ngi door a créer parti bi, nekk campagne. Ba mu fa ñëwee, bi mu làkkee pulaar, ñoom dañoo ko kontaan, nga dégg pulaar laabi, pulaar laabi, pulaar, maanaam nga xam daf leen daal di gagné moom automatiquement, ndax pulaar yi mu leen làkk rek. Moo tax làkk dafa am solo ci nit, te ñun dañoo sàggane làkk yooyu. Kon sàggane guñ sàggane làkk yooyu gàllankoor bu mag a mag la ci tasaare njàngaleem sëñ bi ci àddina bi. Loolu gàllankoor la. Kon beneen gàllankoor a ngi nii, mooy léeg-léegi li ñuy wax méthode scientifique. Xam ngeen ni ndonal sëñ bi war nañ koo def loo xam dañ koy forme académique, maanaam tëgg ko tëggin woo xam ne nii tey boo ko bëggoon a jàngale ca université day yomb lool nga jàngale ko fa, boo ko foo ko bëgg a jàngale mu yomb fa nga jàngale fa, daf koy téere. Waaye loolu nag dafa manqué ci suñu biir ba léegi, ba ci niñ koy bindee sax. Mbind mi ñuy bind dëgg la, suñu mbindum cosaan dañ ko war a fonk, waaye nag ngir ñu mën a jokkoo ak àddina bi dëgg-dëgg, am na façon mbind yoo xam ne moo gën a law ci àddina bi bu dee ci làkku arab. Te loolu dafay mel ne ba léegi donte am nañu ci commencé di ci dox, waaye mi ngi des. Te lu bari ci ndono li dañ ko bàyyi ku nekk rek nga xool na nga ko gisee, na nga ko déggee, na nga ko jàppee rek nga koy tasaare noonu. Loolu itam gàllankoor la. Kon il faut que ñu def ko ci forme boo xam ne nii day nekk forme académique, nga xam ne nii académiciens yi ñoom dañ koy mën a jël di ko jàngat, di ko dugal ci seen biirum njàng ak njàngale. Loolu itam dafay mel ne gàllankoor la bu des. Kon yooyu ay misaal la ci gàllankoor yi, xëy na mën nañ cee natt yeneen yi ci des. Bu ñu xamee gàllankoor yooyu nag, kon war nañoo jéem a wut ay jumtukaay yoo xam ne nii mën nañoo dimbale ci ñu tasaare njàngaleem sëñ bi ba mu wër àdduna wërngal këpp.
Di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Tuuba Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xamee ne jataay bii ñu nekk di fi amalee ndajeem xam-xam mii ab bërëbam la. Ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko sant ci jéego yu am solo yi nga xamee ne moo ngi koy def ci xam-xam ak ci képp koo xam ne am na relation bu dëgër a dëgër ak xam-xam. Loolu moom ñëpp a ko xam, mag ñi ba ci ndaw ñi, ba ci bët mi gën a tuuti sax jaar ak naa moom jaaruwaay yoo xam ne jaari xam-xam la. Di sant Sëriñ Haaruna Mbàkke, di ko nuyu bu baax a baax, di ko nuyu, di ko sant ci kàddu yu am solo yi nga xamee ne jël na ko. Mu mel ne mëntu woon a ñàkk, ndax bis bi dañ ko dara jaalee Cheikh Mouhamadul Mourtada ngir lan? Jéego yu am solo yi nga xamee ne doon na ko yëkkati di ko def ci xam-xam, di ko defit ci tasaare njàngaleem sëriñ bi. Mu mel ne loolu yi mooy rapport bi am ak suñ mawdu bi nga xamee ne moo lañ doon def tey. Di jaar ci loolu di sant Sëriñ Fallou Boussa Hassan moom mii nga xamee ne loo ko yëgal bu jëmee ci xam-xam rek, yitte ju man di am da koy dagg ngir ñëw ànd ak yow ca waar woow yi nga xam ne nekk nga ci, nekk nga ca. Ndax fi ne nii moo ngi toog ànd ak ñun, waaye bu jógee fii daa war a jàll fële ca jumaa ja def fa muxaadara boo xam ne comme bu mel ne bi mu def fii lay doon. Kon ñoo ngi koy sant ci yaatu gi, di ko sant it ci jàppandal gi nga xamee ne defal nañu ko, ngir xam ne al aalim wala al ulamaawu warasatul anbiya. Kon mën nañoo wax ne Nabiyun moo toog suñ kanam di ñu jox loo xam ne moog la yonent bi daan joxe ñoo bokk yam, ñoo yam kiif kiif. Ñoo ngi koy sant bu baax a baax ci waxtaan wu am solo wi ak ci façon bi nga xamee ne noonu la ko traité. Di sant it mboolem ñi nga xamee ne ñoo doon def, ñoo ko tijjil, muy Sëriñ Mahamadou Fadal Bousso, ak it ñi nga xamee ne ñoo doon def ay taxaw seetlu ci waxtaan wu am solo yi nga xam ne doon na ko def, muy Sëriñ Cheikhouna Ndiaye Ibnu Jalal ak Sëriñ Mbacke Diop Xodar. Ñoom ñaar ñu ngi leen sant bu baax a baax, di leen beral ak cant ngir jéego yu am solo yi nga xamee ne ñoo ngi ko def ci xam-xam. Thème bi tànn nañ ko, waxtaana nañ ko, waaye nag waxtaan wi yi nga xamee ne jaar na fi, ku ko dégg rek da nga xam ne am na solo lool. Te it ndaw ñi nga xamee ne ñoo tànn thème bi, li nga xamee ne doon nañ ko yaakaar ci Sëriñ Fallu am nañ ko, wax dëgg Yàlla. Ndax man mii gox bee ma nekk di fa jàngale, muy Saaraya, ci dëkk bu ñaan Bajula, ña fa nekk ay mandinke lañ ak ay jaaxanke. Ma wax ak ñoom sax problème la, taxaw bëgg a wax ak kenn, waxi àdduna yi rek problème la, waxuma laa mën a jàlle mission bi nga xamee ne moom mission sëriñ bi. Ndax ba ma fa wàccee rek problème bu mag a mag laa am. Nga xëy ñu lay wax baat yoo xam ne dafa xaw a kiimaane loolu. Loolu wax dëgg, képp koo xam ne am na dund na dara ci wàllu yore da koy xam. Képp koo xam ne ab tukkikat la wala muy jàngale ci gox-goxaan yi, faw mu xam yooyu. Te ba ma fa demee, la ma gën a gis mooy wooteeb sëriñ bi, ña ko fa àggale ñu ci bëri ay commerçant lañ. Te commerçant bu lay jox wooteeb sëriñ bi, da ngay xool gis comportement am, gis jikkoom, mu doy la nga jël wooteeb sëriñ bi. Waaye nag du la ko joxe ci xam-xam, ci jikko la ko joxe, waaye du la ko joxe ci xam-xam. Li ñu war a am nag mooy koo xam ne day boole xam-xam, boole jikko, ñaar yépp mu boole ko. Bu ko defee, boo gisee jikko ji daal di koy naw, sopp ko. Boo jaxasoo ak moom nag, mu jox la xam-xam bu leer nañ ci njàngalem islaam ak ci njàngalem sëriñ bi.
والشكر الذي لا انتهاء له، هو الواحد المغني الذي كثر القلة. لك العلم والأعمال والخير كله، عليك صلاة الله يا من على الأسرى، سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل، وبعد. حضرة الوفود الكرام، حضرة الزاوية المنانية، نحييكم بتحية مباركة، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. ما أجمل اللقاء إذا كان اللقاء لقاء العلم من أجل المعرفة، فوفقكم الله. هذا اللقاء الذي أقامه شباب ذو همة عالية، وفقهم الله لما يحبه ويرضاه. فاخترتم عنوانا مهما جدا، بل عنوانا ممكن أن يؤخذ كرسالة ماجستير أو دكتوراه لأهميته، وهو لماذا تأخر دعوة القديمية، ما السبب؟ لا شك أنا أرى بركات من السماء والأرض فليهاجر إلى طوبى. من يريد أن يرى حقيقته أو أن يشاهده بعين اليقين معنى هذه الآية حقيقة فليأتي إلى هنا. وسببه طبعا يعود إلى التقوى والهمة العالية. وربما إذن كان السبب في تقدمهم Wa tatawwurihim naxwa al amaam kaana yacuudu ila altaqwa wa al iman. Wa bil imkaan an naqul idan falnata'ammal jayidan aydan an anfusina idan limaza ad-da'wa al-qadimiyya ta'axxara wa rubbama yacuud wallahu a'lam ila sababi aydan qillati wallahu a'lam qillati imaana wallahu a'lam qillati imaani li anna al-iman yazid wa yanqus, yazid bit-taa'a wa yanqus bil ma'siya. Falnata'ammal jayidan ma nahnu fihi. Summa anna hadhihi ad-da'wa yu'tabar min al-amaana allati xamalaha Allahu ala as-samawati wal ardi wal jibali fa abayt, baynama xamalahu ala al-insaan fa xamalahu summa wusifa bi zulm bi zalum, baynama lam yusaf bis-samawati wal ardi. Limaza? Li anna xamlahu ala as-samawati wal ardi wal jibali kaana xamla ixtiyaariya wa laysa ilzamiya, lidhalika la zanba lahu, li annahu law kaana ilzamiya la sabila lahu an ar-rafd, baynama xamalahu ala al-insaan fa xamalahu summa wusifa bi zulm, li anna min da'bi al-insaani an yaxsi Allah fima ujiba alayhi, hada min da'bi al-insaan. Nasalullahu al-aafiya. Mbokk yi, maa ngi jégalu bu baax a baax ci kàddu yi, di ziyaare bu baax mbooloo mi ak kilifa yi, di nuyuwaat bu baax Cheikh Mouhamadul Fadal Bousso mi doon def waxtaan wu am solo wi ak mbooleem boroom xam-xam yi nga xam ne ñoom la ko bokkaloon yépp. Di jagleel nag am nuyoo bu baax a baax daaira Fawzul Muti bi nga xam ne ay ndaw ñoo ko jiite. Ah, ndaw nag fu ñu ko tuddee rek suñ xel day dal, ndax ñooy ëllëg, ku xam ku ne xam na loolu. Moo tax toog ci benn place rek di gis dëkk bi, gone yi ne ci sareet yi di rawantee ko def ay nangam nangam, da ngay tiit léeg-léeg, waaye ndekk lu mel nii am na fi. Kon lu mel nii yàlla na leen suñu borom gën a dëgëral, taxawal leen, waaye ñu ngi leen ciy gën a encouragé bu baax a baax a baax. Mu mel ne unwaan bi ngeen tànn nag ñëw na ci waxtoom, mooy unwaan bu am solo. Lu tax liggéeyu sëriñ bi, noonu lañ ko mën a tuddee, liggéeyu sëriñ bi wala boog woote bi mu doon woote xaw a mel ne lu diib, mën nañoo wax ne lu diib rek. Kon laaj bi ñu war a laajaat mooy lu tax bu njëkk, lu tax bu njëkk mu avancé woon. Kon loolu ab laaj la ba tey. Dañoo war a njëkk a laaj loolu, dañoo war a njëkk a laaj lu tax bu njëkk mu avancé woon, léegi nag mu xaw a yeex. Loolu la ñu war a laaj ba noppi. Mu mel ne day mel ne kon bu njëkkoon kat li taxoon mu avancé day mel ne nañ xoolaat bu baax mag ñooñu. Mag ñi nekkun woon ne ah sëñ bi kat kenn mënu ko roy, déedéet, ne kon duñ dem fenn, kon ba tey yoon waa nga fa mu newoon rek, waaye la ko andi fii ñoom la. Kon ñun ndokk sax bi ñu amee xelum jéem a xalaat kat lu tax woote sëñ bi xaw a diib, ndokk bi ñu yàlla yëwankalee boobu dégg-dégg, loolu lu mat a laaj la. Mu mel ne xunwaan la boo xam ne wërta yam rek ci muxaadara bi, waaye war nañ ko gën a yaatal, war nañ ko sax yóbbu ba ñiy def magistère ak ñiy def doctorat xunwaan boobu ak gone yi nga xam ne sax ñu ngi ci daara yi. Mu mel ne nag kilifa gi ñu ko tuddee tey Cheikh Mouhamadul Mourtada, ah li tax ñu ci mën a wax rek ay kàddu mooy day mel ne moom ñi mu doon waxal sax mooy jamono ji génération yii ñu toll wala yii di ñëw. Moo taxaloon kër yooyu ñu daa tijji sax da daa wax këri lislaam. Xëy na ña ko déggutoon ñoom am nañ ci weneen déggin, waaye loolu defe naa ne moo gën a déggoog dégg-déggu sëñ bi. Ndax boo nee kër lislaam tey jii ku dul murit dana fa mën a ñëw, te bu ñëwee xam sëñ bi. Boo nee kër sëñ Tuubaa ka bañ murit wala ka dul murit du fa jaar. Kon loolu mat a bàyyi xel la. Moom nag daf daa wax ne xëy na tukki bi metti woon, waaye da daa wax bu ci kenn gindeeku woon rek. Te gindeeku googu mooy nga gindeeku ci ndégginu Sëriñ Tuubaa, muy daxwa bi nga gindeeku ci. Daf daa wax bu ci kenn gindeeku rek jaral nag ko. Ba ko ci sëñ Abdou Lahad sax bëggee téye ngir yërëm ko ci dox bi, dañu ko dafa am ñu war a defaru te ñëwagun, faaw ñu fekk leen defare leen, dañu ko fi saasi ba nga daal di waaj. Kon ba tey jii bu ñu waxee biir réew mi li mu ci def ci wàllu daxwa bi, daara yi tey ji àgg na ci 600 daara ak lu teg.
Dongo yi àgg nañ ci 100,000 ak yu teg ci ñoo xam ne ñëpp duñu murit. Te loolu murit yëpp la war a murit yi la waroon doon, waaye fi ne boo seetee ñu ca am nañu ci bari bokk ñoo xam ne ay ñeneen ñu bari ci moom daal xam-xam la boo xam ne ñëpp ci ñëw nag, ku gën a bëgg rek. Défendre na ci lu bari, ndax mosoo dégg ku génnee ci daaraam, ah xanaa nga dem jàngi feneen, waaye ku génnee ci daaraam xanaa kay da ngay défendre yoon wi, waaye amul beneen baat boo ci ku ci ne da nga téye la nga ne bal da nga koy am ay adilla yooyu yu wér a wér yoo xam ne yoo ko téye ak yooyu. Kon loolu moo doon taxawaayam ci yaatal gi. Kon yëmutoon rek ci ab tukki, waaye ci biir réew mi ak bitim réew ci wàll googu foofu la nekkoon. Kon mel na ne xonwaan bi ñu tànnoon daa am lu bari lu ma ci xaw a tardé, waaye maa ngi santaat bu baax a baax, di leen baalu àq, di ñaan Yàlla dolli leen tawfiq, di leen yëgal ne ñëw nañ ci turu Cheikh Mamour Mbacke ak njabootu Cheikh Mourtada gépp, ñuy rafetlu bu baax jëf ji. Ginnaaw boo xam ne nag nuyoo boobu yëpp ñu ngi koy jiital suñ kilifa ñun ñëpp di suñ yaakaar Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan Yàlla mu wattu ko bu baax a baax, guddal fanam, may ko ak wér. En tout cas daal suñu xel dal na. Li espagnol yi da wax rek, hoy es importante para mí ainsi. Bis bi tey bi bis la bu am solo ci man. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatu.
Ak Touba Mbella TV, ngir ngeen mën di jot sunu ay vidéo en temps réel, da ngay daal di bës fii ñu bind abonné wu, nga daal di bës tous cloche notification bii dend ak moom rek, lépp daal di yemb.